Jërëjëf mbokki Feto Fay, mbokki Daaru Njaay, ba yéen a ngi pare le 10 juin. Le 10 juin dina neex, dina ala doomee ko ay ñu ne ma madame Diop di Fatou mi ngi leen ci woo. Le 10 juin lay doon, nee naa la bis bu neex lay doon, bis bu ala doome lay doon. Nee naa la boo ko rete rete ko loo xam si doo ko debooti ba mukk. Bis boobu bis bu ala doome lay doon, ndax Fatou moo ay di madame Diop mi ngi leen ci woo. Xarit yeeg mbokk yeeg nijaay yi, dëkkandoo yi, am di jàmm ak jege ñaale yi, yéen ñëpp nee na mi leen ci woo. Le bis boobu nee naa la neex lay doon, bis bu ala doome lay doon. Nee naa la ku ko tataate nga lu rëy, ku ko tataate nga loo xam si doo ko dabooti ba mukk. Nee naa la foofu sanc dina fa génn, tàndaas dina fa génn, lu baax rek da nga ko fa gis. Nee naa la Fatou nee na yéen ñëpp ñu ngi ci woon nag, amul xàjj ak seen. Nee na woon na ci doomu bàyyi, doomu nijaay, dëkkandoo, am di jàmm, yéen ñëpp la ko yëgal. Le 10 juin lay doon, di madame Diop mooy def mariage am fee sa Daaru Njaay. Nee naa la mi ngi koy yëgal ko nga xam ne si ne mooy Amina ak Aïda ak Mariam ak Mamadou Sakho ak rakam Fatou et mama ak xaritam yëpp. Nee na mi leen ci woo yi ñëpp nag la ci woo. Bis boo ko tardé, tardé nga loo xam si doo ko. Ma ne la xoolal Fatou ay de, Fatou bu ay lu def lu tudd lu rëy la ñu nar a def foofu nga xam si ne mooy sa Daaru Njaay. Bul nangu ko la ko nettali, bu ko nangu ko la ko nettali nag, jamais de la vie. Boo ko tardé rek tardé nga lu neex, boo ko tardé rek tardé nga loo xam si doo ko dabooti ba mukk. Nee naa la waa Daaru baa yéen a ngi pare, Fatou ngi ñëw de. Fatou xale bu am jom lay doon. Nee naa la boo ko tardé, tardé nga lu neex, bul nangu ko la ko nettali. Fee lay amee sa Daaru Njaay di le 10 juin.